الحمد لله الرؤوف الرحيم ذي الطول الواسع والفضل المدرار العزيز العليم. نشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، ونشهد أن سيدنا محمدا رسوله ومصطفاه عليه وعلى آله وصحابته البررة الأخيار، صلاة وسلاما متصلي الدوام ما تعاقب الليل والنهار. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki lislaam yi, ginnaaw ba nu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Sëriñ Muntaqa Bachir mi sunu borom teg ci kanamu njabootuk Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu, aw fanam gudd lool te wér, te yéene yi mu am ci lislaam mu defee ko nu kawe njortam. Mu mel ne ñi ngi ci mujjug Shaabaan, mujjug baraxlu, di dugg ci weer wu màgg wu tedd wi muy weeru Ramadan. Ramadan nag di forsa wala occasion bu mag a mag a mag ñeel njëggalu bàkkaar. Jullit bi li mu def ci ay bàkkaar yu ndaw la ko dale Ramadan bële ba bii, sunu boroom jéggal ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi sunu boroom yónni woon ci nun, dañu nettali ne bis yéeg na ci minbar bi di xutba bésub ajjuma, waxtu wi tembe. Nee ñu bi mu yéegee ci escalier yi teg benn tànk bi daal di taxaw ne amin, yéegaat beneen escalier bi teg tànk ñaari tànk yépp taxaw ne amin, yéegaat bu ñetteel bi teg ñaari tànk yépp taxaw ne amin. Ba mu xutbaa ba pare, saxaaba yi laaj ko ñetti amin yi lu ko waral. Mu ne bu njëkk bi de, Jibril moo ñëw ba ci samay nopp ne ma: Yàlla na Yàlla yërëm jaam bi nga xam ne dafa dund ak ñaari waajuram te dugaluñ ko àjjana, dund ak ñaari waajuram ba waajur ya faatu te dugaluñ ko aljanna. Ma ne amin. Nee na ba ca topp mu dikk ba ci samay nopp ne ma: Yàlla na Yàlla yërëm jaam bi nga xam ne tudd nañ turu Muhammad ci wetam te waxut sallallahu alayhi wa sallam te julliwut ci man. Ma ne amin. Nee na escalier bi ñetteel bi, Jibril def ne ma: Yàlla na Yàlla yërëm jaam bi nga xam ne dafa fekke weeru koor te jéggaluñ ko bàkkaaram yépp. Mu ne ñetti amin yépp looloo ko waral. Kon kuñ jéggalut say bàkkaar ci weeru Ramadan, kañ lañ la koy jéggal? Kenn xamut, Yàlla rekk a xam. Kon jaamu Yàlla ci matale, ci mbëbëstal, ci boole, bokki jullit yi, soppe yi, nun ñu ngi ci buntu weeru koor. Weeru koor nag mooy weeru jaamu Yàlla. Weer yépp weeru jaamu Yàlla la, waaye weeru koor da ci rawati. Yéen ñépp xam ngeen ne doomu aadama dafa am yitte ju mag a mag a mag ju ko booleeg daaru duniya, muy kërug àdduna gi. Yitte jooju mooy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moo tax sunu boroom wax ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Binduma nit ak jinne lu may ñu jaamu ma. Binduma leen ngir ñu may leel aw ñam, binduma leen ngir ñu may dajaleel wërsëg, waaye jaamu ma képp moo tax ma bind leen. Islaam nag di manhaj boo xam ne manhaj bu mat sëkk la, boo xam ne lim la wax lépp ngay def, waaye doo jëf lenn ba lenn, gëm lenn ba lenn, lépp ngay boolee ndoo door a am diine ju mat sëkk. Yonent bi nee na woon képp ku wax laa ilaha illallah ci àqam, moom laa ilaha illallah, booy faatuy dugg aljanna. Ñu ne ko laa ilaha illallah lan mooy àqam dëgg-dëgg? Mooy nga dox sa digganteeg yi araam, yi araam te Yàlla tere ko, doo ca def benn. Loolu mooy maanaa laa ilaha illallah. Waaye tudd baat bi rek noonu waxtu wu nekk Loolu tax koo jóg. Li ko tax a jóg dëgg mooy lii Yàlla tere yépp nga ba ko. Saa yoo waxee laa ilaha illallah ba pare yaa ngi xuus ci say mooy Yàlla waxtu nekk, nee na tudd googa bariwul njariñ. Xeeti jaamu Yàlla yi ci des yépp it noonu la mel, ba ci koor mi. Mboolem yiñ ci digle yépp da nga koy def, yiñ ci tere nga bàyyi ko. Mooy tax koor gi door a mel doon koor ga ñu bëgg. Moo tax yonent bi nee na woon képp ku woor ci weeru koor wi te koor taxulaa bàyyi wax ju bon, taxulaa def lu bon, teewulaa def lu bon, koor googee sunu borom amu ca soxla. Bàyyi lekk ak naan rek taxul ñuy woor. Man lam yada qawla zuur wal amal bihi fa laysa lillahi xaajatan fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, weer wi weeru dundal la, dundale infaq fi sabilillah, dépenser sa alal ci yoonu Yàlla. Weeru jege-jege lu borom bi subhanahu wa taala la. Waaye weer la woo xam ne tamit wu doy doy waar la. Bu jub seetee rek ñu baree bari dañuy sànk waxtu wi, rawatina guddi gi. Dañuy fokk guddi gi ba mu jeex tàkk, ñu nelaw bëccëg gi. Te la doonoon solos woor dëgg mooy bëccëg gi nga mar ko boole ci zikkar foo toll wala jàng alquran, waaye bul ko gàttal ci ay nelaw. Ñu baree bari nag lii sabab seeni nelaw mooy fanaanee xoole, fokk guddi gi, fokk ko ci lu amul benn njariñ daanaka, ci ay gaaram place wala yu mel noonu. Bu doon dañ koy fokk ci ak jaamu Yàlla, loolu lu baax a baax la. Waaye bëccëg gi waree su ko gàttal ci ay nelaw, waree su ko gàttal ci ay nelaw wala ci ay lido wala ci seetaan ay musalsalaat, ay filmu ak i théâtre yu mel noonu, nga xam ne la nga ci jublu mooy dàq koor, wala lido comme ni mu xewee léegi ci téléphone yi, nga xam ne nit ki day yor téléphone am di ci lido. Bu njëkk façon lido yi amoon ak léegi dafa wuute. Wax yooyu yëpp wax mbir la yoo xam ne day yàq temps, day yàq waxtu. Bokki jullit yi, bokki lislaam yi, bokki taalibe yi, Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu koor gi nu jëm da koo tënk ci ay bayit yu néew a néew a néew ci téereem bi ñuy woowee Masaalikul Jinaan. Koor, mbokk yi, mooy li gën ci li ngay sàkkoo ngërëmul Yàlla. Jaam bu nekk ngërëmul Yàlla ko indi ci kaw suuf. La gën ci lam koy sàkkoo nee na mooy weeru koor ak koor ci boppam. Xéewal gi gën ci gi jaam di sàkku ci àdduna, Sëriñ Tuubaa nee na ma ngi koy jële ca koor. Amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatun bihi wa niama. Àjjana am na bunt boo xam ne kenn du fa dugg lu may way woor yi. Ñi daan woor weeru koor te daawuñu ko caaxaane, ñoom rek kay dugg ca bunt boobee. Sëriñ bi nee na bu ñu fa duggee ëllëg dañ koy tëj, keneen dootu fa jaar. Waaye nag sëriñ bi nee na bariwaa na aji woor joo xam ne ànd naa mbooloo mépp woor, te koor ga ab xiif rek la ci jële, ab xiif rek la ci jële. Ndax koor mooy aji woor ji cëram yépp woor, ni biir bi woore ba du lekk du naan, cër yépp noonu lay woore. Bët bi du ci xool lu xaram, waaye yaa ngi ci bëccëgu weeru koor yor sa YouTube, mu am connexion nga taal ko fu la neex dugg. Waxtu wu nekk yaa ngi jàkkaarloo ko awra ku futtiku, ngay xool awram te waroo koo xool. Su ko defee mu wàññi ci yoolu tuyaaba bi lu baree baree bari, maanaam tuyaabay koor ji mu jël ci lu baree baree bari. Yaa ngi dox ak sa tànk jëm ci bërëb bu la Yàlla tere, loola wàññi ci tuyaabay koor ji lu bare bare. Yaa ngi woor di déglu lu lislaam tere nga déglu ko, mu wàññi ci yoolub koor gi lu bare bare bare. Yaa ngi woor di saaga mbaa ngay wax ju bon, mu jël ci yoolub koor gi lu bare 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 bare. Ba ci xalaat bu bon bi toq ci sa xel, sëriñ bi daf ne xeexal ak moom ba génn ci sa xel, waaye bu ko ca ba. Woor di xalaat lu bon sax day wàññi tuyaaba. Kon koor du bàyyi lekk bàyyi naan. Kon loola lu mat a mat a bàyyi xel la. Yoolub koor gi dees na ko wàññi di ko wàññi di ko wàññi ba boroom buñ ko wanoon lam ci war a jële ak liñ ci wàññi lépp dara du ca des daanaka. Nga xam ne koor gi du ca jële lu dul xiif ak mar. Fa rubba saaimin maa aljamaa laysa fihi siwa almajaa. Fa sawmu an yasuuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Amsik an alnadari lilxaraami walmashi walsamci maa alkalaami wa kullu fikratin radiyatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Bul baril xëdd. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy xëdd xëdd, lekk lekk ba bu ñu xëyee suba dañuy tuxma, am jafe-jafe. Am ci ñoo xam ne bu ñuy ndogu Dañuy lekk ba bu ñuy sëgg di gàll daanaka. Sëriñ bi nag nee na yooyu yëpp moytu ko. Koor liñ ci jublu sa deret rab làpp la nga daan lekk boo wóorut, boo wooree ñu wàññi ko, guddi gi rek ngay mën a lekk. Kon booy ndogu mënoo fexe ba lekkaaleel bëccëg gi. Naan mi tamit noonu, jamonoy tàngoor wi ñu nekk ñu ci baree bari loola la ñuy topp ba rek tabarkalla bu ñu tëroo karaaf bi bala ñoo teggi mu jeex. Sëriñ bi nag nee na loola daf lay xañ yool bu baree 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 bare. Wala tukathir alsuxuura walfutur mumtali albatni fa tuxrama al ujur wa kullu man amlaa batnuhu taam wa akthara surba alayhi walmanaam. Lekk gu bari ak naan gu bari moom borom nelaw rek la cee teg. Day mel ne bàyyi ma di lekkee ni bàyyi ma di lekkee, di naane ni bàyyi ma di naane, ëpp naa def ci ab julit ndax da koy alak. Fa innahu maa albahimati stawa id faatahu xayrun kathirun fatawa, alku moo cee topp. Ñenn ñi bu ñuy ndogu dañuy mel ni aw nag wuy lekk, ñenn ñi bu ñuy xëdd dañuy mel ni aw nag wuy lekk. Noonu la ko sëriñ bi waxee. Wa baaduhum yakulu akla al baqari waxta futurin wa waxta saxar. Yooyu yëpp dafay xañe tuyaaba. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saairi almuminina amin.